Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ci jàmm.
Tey dañu juboo.
Dëgg, ah yow man xam nga ne mënuma réew rek laay Yow réew rek, waaye xam nga ne
Sama xarit ba la.
Man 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 déjà man sama yoon nekku si barki Seydina Mohamed, ku dee sa bàmmeel, barki Cheikhul Khadim.
mënuma xuloo ak yow.
Mais man déjà man nag dama am lu ma metti. Kon man su fekkee ñi ñu koy waxee rek ñi ngi def semblant wala ñi ngi à l'aise rek, kon nit ñi wuute nañ, te nit ñi bu ñu yemoo am ñu gedd seen cër, barki Seydina Mohamed. Parce que man mii rek dama gêné wu ci lu ma mës a dégganteeg moom wala lu ma mës a sekkanteeg moom, loo xamante ne nii du lu ma jariñ un franc.
Gor nga.
Barki Seydina Mohamed. Mais su fekkente ne ki dugg léegi waroo ko wàccee, parce que dafa nekk moom nee na man maay madame Sène.
Non, yaayam, yaa ji ci boppam, yaa ji ci boppam moom moo la duulal. Kii dafa ñëw di leen laaj xaalis.
Mu ne man maay madame Sène, daf ko audio wala Wala daf ko wax, daf ko wax Vocal wala.
Non. Yaayu xale bi ci boppam moo ne ko kii, moo ne ko madame Sène na ma jox sama xaalis, sa doomay madame Sène.
Waaye yow dégg nga vocal yi boobu ba léegi, dégg nga audio yi, dégg nga ay magam jëmm ñoo xam ne def nañ 20 ans Europe, def ay at États-Unis, bokk si nag di waxanteeg moo yor ay vocalam. Man sama baata ngi nii, changé wul, deful dara. Te nit TikTok mën nga def faux voix sax bu la neexee.
Waa léegi yow fan nga xamante Princesse, yow fan nga xamanteeg moom xale bi?
Waaye nañu waxante dëgg nag, ñii nañ ma bàyyi nag, wax fa dëgg neex yaa ay Barki Seydina Mouhamed, ki ngeen di tudd turam, du ma tudd turam ndax mi ngi si dëkk, maa ngi si dëkk te bëgguma ko tooñ. Te dinañ bu fekkente ne yoon am na rek dinañ dem si yoon. Mais moom sama ami snap la, bu fekkente ne ki ngeen wax moom la. Mais message ma man sama rakk la message, parce que man dama doon posté ay style ci snap bi di ko jaay. Mu message sama rakk bu góor bi Fallou pour am sama numéro. Fallou ne ma am na ku bëgg nga defal ko pub, ma jël numéro am. Fekk man boobu man damaa bàyyi réseaux sociaux yi. Gis nga Snapchat ak ñi woote influenceur ni ñuy dundee mooy yow yaay xëy di wut ci publicité. Man dama toog jàpp sama ñaam, man li dundalu ma teddalu ma, du ma ko sax lekk, dama koy mayewaat. Te 30 000 francs yi ma may, ku amoon doom di ko faj, di ko fajee hôpital bu nekk Tilène.
Yónnee nga ma ko, gis naa preuve.
Xaw ma lan.
Moom nga ko may.
Moom laa envoyé waa 30 000. Du ma ko lekk sax, xaalisu publicité, ndax comme follower yi moo tax ñu lay publicité, xaalis bu ma am si publicité bi ñoom laa koy joxaat. Daraja Cheikh Khadim, lekkuma ko. Mais moom dafa bëgg a sax moom kay fi mu ne nii lu mën a nekk rek mooy ñu fay xaalisu jàmbur bi, ku ne dund sa dund.
Ko fay.
Ñi defoon erreur ba ñu defati erreur te xam ne lu waroon am day am, jumte du wees. Man maa ngi koy réccu. Newu barki Sidina wax gor su ne gor nga, barki alxuraanu karim, man rek dama rus ma toog ndax mës a sekk ak bu ma sekk ak moom. Te yow wan naa la nga envoyé ma ne la nii moo ko envoyé, kii laa ko envoyé woon. Xaalisu publicité yi du ma ko lekk, doyoo ma ko dara.
Dëgg la.
Comme follower ñi may suivre ñoo tax ñu may jox, ñu ma koy jox, ñoom laa koy, ku ci am soxla boo ma waxee ma def la mu
Yónnee nga ma ko fii, kenn ku feebar nga ko may. Yéen ñiy fen nag di jaxase naan man dama koo jiiñoon princesse, jiiñu ma ko woon de. Dañ ne princesse.
Waaye bi ma ko jiiñee matul at, yow kii feeñ na. Aw ma kenn amul sama audio, kenn amul sama vocal, man soxla lu ma nit dara.
Jiiñu ma la ko nag, arrêté Musuma la koo Dama ne la.
Soxla lu ma nit dara.
Musuma la koo jiiñ, dama ne ku la jàpp dina jàpp madame Sène ndax bindante naa.
Waaw, nañu nañu ma bàyyi. Su fekkente ne boobaak léegi audio yi génn ak vocal yi ak message yi ak ñi nga xamante ne ñi ngi fii di liggéey yor seen xaalis ñoo ko natt, nañ delloo xaalis jàmbur. Gor su ne gor nga.
Ñu ko delloo.
Su fekkente ne nag man ak lu ma ko booleeg yaa awa, moom man daf ma ne maa ngi Chine.
Ah.
Barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla bu sama tànk bi tegati Sénégal wala Yàlla nañ ma dugal ci kees, barki alxuraanu karim, barki Cheikh. Mu ne ma maa ngi Chine, damay def ay meuble, ma soxla woon influenceuse, lu gën a yokku tax ma boole ko ak yaa awa rasul.
Ah kon yow yaa ko booleeg yaa awa.
Maa ko booleeg yaa awa, mais keneen ku ko publicité ci snap bi ñu ko publicité ëpp nañ 20 personnes, kenn bokk seeg sa morom. Xanaa ñun kese ñoo ci siiw, ñun ñoo ci ñaaw yaay, man maa ci ñaaw yaay, surtout démb Dakar toppkaat wax na ma lu nekk, mais c'est pas grave, su ma jàkkaarloo woon man du ma ko wax, wax na ma lu nekk. Mais affaire de meuble moo gën a tax mu ne daf mu ne mi ngi Chine, te kii bu fekkee ki ngeen di wax mi ngi France fii, musuma ko teg bët, darajee Cheikhul Khadim, barki alxuraanu karim, musuma ko gis, musuma ko teg bët.
Su ma paree dinaa ko woon dama ko waroon a wax Dëgg la, mosoo ko
Amuma ak ñoom benn relation. Man sama kii yéeg fi Astou Fall boobu yéeg fi sànq ne Khady Fall mi ne restaurant 18e, sa bàjjen la ci man.
Dëgg la, moom sa papa.
Bàjjen la ci man. Musuma kër sénégalais bu ma mës a dugg pour yóbbu colis pour GP pour sama waa kër, musuma seeti kenn, kenn musuma seeti. Damaa jàpp sama ñaam bi ma ñëwee France ak léegi, dugguma ci taatu kenn, bu kenn dugg ci samay taat.
Daawa.
Nañu jàpp seen ñaambur.
Sa taat rek.
Ma ni Et puis lu gën a doy waar, lu gën a doy waar, Lu gën a doy waar, man daf ma metti, ma gis ñuy wax ay nit mu metti ma.
mag mu la ruux. Mag mu la ruux laa wax. Loolu de
Mais yow ñuy tuumaal ay nit yoo xam ne lekkuñu xaalis bi, yow nga lekk xaalis bi di dem Champs-Élysées di ko defante, looy def yaa ngi defante, lu ne nga defante ko, mais fayal xaalisu jàmbur bi nee ne tuuti.
Na ko fay, waaw.
Mais da ngay fay xaalis, ku nekk nekk si jàmm. Man def naa erreur, le fait que ma jël xaalis bi, te man nee naa xaalis bi du ma ko lekk, dama koy séddale. Waa Rox, gis nga ko.
Dëgg la, da nga koo maye.
Le fait que ma boole koog yaa awa.
Ndax man moom su ma defee erreur damay wax nangu ne def naa erreur, ndax ku nekk ay juum.
Amul solo.
Yaa ngi dégg? Mais nag damaa bëgg mu leer, muy préciser. Def naa erreur, acharné wu naa ci
Te sama tur bi ñu koy tudd, et puis man bokkuma natt bi. Natt bi ñi ñuy wax yëpp ay 10 000 versions. Man sama version moo ñëw ba tey, xaw ma ndaw si, musuma ko gis ba nii ki ñuy wax turam sax, man musuma ko teg bët.
Dégg nga?
Musuma ko gis, barki Seydina Mohamed, musuma ko teg bët.
Waa léegi 6 mois yi lan?
Te ñi ma boolente ñaaw mi ma boolente 6 mois, 6 mois ngay jëflante nit, man musuma revenir. Bi problème amee sax ba ñu yëg ci kii bi, man néew ma am naa problème ak ki nga ma présenté, néew ma ni néew ma, damaa xëy suba ñu bind sama tur bi, taf samay photo, di ma waxal lu bon.
Dëgg la.
Waaw, yow nit ki présenté la nit, mu di la fay ngay publicité, mu di la fay ngay publicité, am nga problème, revenir ko su fekkente ne nit nga. Mais da ngay dem ci mbedd mi nga xam TikTok mbedd la, nga ne diw moo ma présenté diw, te ñëwoo ba ci diw ne ko amal diw ak mi ngi ma présenté, amal naa moom problème. Man ba tey yaa aw ma néew ma benn baat. Voilà, li ko guddal ak li ko gàttal.
Waaw.
Nit ñi dañu liggéey seen xaalis. Man mii waxuma la ma benn charge, man dara waruma sax. Métro yi métti na, bus yi métti na, transport yi métti na, yéeg beeg wàcc bi métti na. Europe dafa métti. Ñi lekk seen xaalis nañ goqi xaalisu jàmbur bi joxe ko, gor su ne gor nga.
Dafa metti.
Yàlla nañu Yàlla musal ci riba.
Dëgg la, Yàlla nañu Yàlla musal. Waa léegi kontaan naa.
Maa la gën a bëgg. Waaye ñuus yi ma la war a ñuus moom, dara du tee ma ñuus la ko.
Gis nga dama lay nokk nag, réew nga nag aka réew réewande dong nag laay jooy ci moom.
Waaw, wàccee
ba pare yéen saytaan am na ko kenn koo xam ne ndeysaan daa dem bind ko page naan ko kii Nday Daba la tudd, dégg naa di ko ma ne leen kii de
ku ma fekk may defante yow ak kii, lan la ma war a wax?
Dégg nga.
Lan la ma war a wax? Xamoo wax nga loo war ta wax, déggoo nañu, jeex na, leer na. Léegi ki ne moo lekk xaalisu jàmbur, audio vocal, bokkal ci groupe wala ma retiré la, bokkal nii wala ma kii la. Yaay booy, su fekkee yaa lekk xaalisu jàmbur, joxe ko.
Joxe ko, waaw.
Joxe ko.
Dëgg la.
Man mi amal ma kenn dara sax. Yow da ngay 2024, 6 mois mu am problème, mu soog a tudd sama tur, te mu ne dégagé na responsabilité. Te gis naa Sali Babel mu ne dafa bi ñu ci boole yëpp daf leen topp ba ñu jot seen xaalis, mu soog a dégagé responsabilité am. Kon bokkul. Te man benn yoon la, te man xaalis ni naa la xaalisu publicité yi, followers yi may wax soxla laa koy may, du ma ko lekk, fajew ma ko soxla. Ah, dama ko araamal sama yaram bi. Ñuy dundee follower ak ñuy woote influenceuse. Sénégal benn influenceuse moo fa am ay kayit yoo xam ne di nga ne kii influenceuse muy Biggi. Biggi moo déclaré liggéeyam, moo déclaré métier, mi ngi ciy dem fi mu ci bëgg a dem, mi ngi ciy tedd. Ñi di si ñuy def falaa falaa mooy Biggi. Biggi ay kayitam la yor.
Biggi borom tontu yi saf.
Non, waaw, Biggi ni nga koy gisee noonu, nit ku baax la, yor ay kayitam. Moom moo yor ay kayit yoo xam ne kii di nga mën a ne diw mi influenceur la.
Moom kay loolu kay nekkul influenceur.
Nga soxla ko signé ak moom contrat, def nangam ak nangam ak nangam. Mais ñi ci des ñëpp dañuy sañse, am ay followers, ñu leen di publicitaire, ñu leen di jox nangam ak nangam, juste pour nii la rek, parce que nit ñi ñoo lay suivre. Moo tax man duma maral kenn taat, te duma ne kenn Yàlla nuyu na la te nuyu ma. Nee ne tuuti fayal xaalisu jàmbur bi. Nit ñi yàkkamti ne ñu tax sama photo, ñu may benn benneel, di ma yóbbu topp kaa, di ma def nii, di ma def naa, di ma ay loo.
Xoolal nag, wuyu ma.
Et puis yow ñi nga def ñombe, li gën a grave, nga def ñombe, ñuy tuumaal nit koo xam ne deful dara, nga ne
nag bañ na ko wax ci yow nag. Yow tamit xam nga yow tam nag nekkoon nag kii nag xam nga nit ñi.
Et puis Rox, déglu, man du ma influence, man soxla ma influence, ñu ngi koy dundee nii, man soxla ma ko. Barki Seydina Mohamed, j'en ai pas besoin. Et puis ñu nga def dara, ñu koy tuumaal nit, nga toog fi nga toog, nga ne patt.
Ah, ok, die Fahrrad von du, ich mach rein. Kein Problème. Waaw, nañ la bàyyi nga nekk ci jàmm, la paix.
Non, et puis Rox, naka ngay defee sa ñomba, ñu jiñ ko sa morom koo xam ne defu ci laqu taal, yoonam nekku si, nga ne patt fi nga toog, dund sa dund.
Moom sama xarit bi daa wàcc, doo ñëw ñu ci pelloo, wàcc nga de wala? Waroon ngaa ñëw ñu pelloo de, da nga doo rëy laa mel di wax.
Kooka la.
Wàcc na de.
Kan la?
Kooku noonu nee na duñ tudd yaayam.
Aaya.
Dafa xool sama natt nu muy demee ba pare. Par hasard ñaari xaritam bokk samay natt, parce que man ba ma ko njëkk ba ñuy njëkk a waxtaan, daf ma ne bala maa jël engagement pour defal la publicité, est-ce que mun nga ma jox contact gu kenn koo xamante ne xam naa ko wala bokk na ci yow wala xam na la? Par hasard ma gis mu publier, mu ànd ak kenn ku ma xam. Ma revenir vers moom, ma ne ko kii nii nga dugal bokk na sama natt, moom ak beneen xaritam, te teggi nañ. Li moo waral sama partenariat ak moom, ak moom aussi dafa bokk sama natt teggi. Lii moo waral pub bi. Influenceuse yi du ñëpp ñooy def loolu. Yaa Awa pareil, Man ñaari nit laay liggéey, yaa Awa ak Awa Balde, parce que ay nit ñu sincère lañ yoo xamante ne du xaalis moo tax ñuy liggéey, parce que ñoom dañuy sàmm seen image. Ndax tey problème bu amee, bala ñoo fëgg kenn, ñoom la ñuy njëkk a fëgg na leen yow ci yow la ñu gis woon pub bi. Donc ñoom tamit seen image da ciy yàqu, te loolu ay influenceuse lañ, nit ñoo xam dañ leen a xam. Donc tey am na loo xamante ne dañ koy daw ci seen tur ak seen jëmm. Par contre am na influenceuse yoo xamante ne boo leen fayee ñu defal la pub, mais man li may liggéey, je préfère nit ki xam nu may fonctionner, nit ki xam li may liggéey, nit ki bokk surtout essayer pour mun a dem wax, parce que loo essayer wul doo ko mën a dem juger. Voilà, booy gisee ma yónnee la vidéo bi, yónnee ma la vidéo influenceuse, dama la yónnee vidéo yi pour nga xool natt yi nu muy demee, comme ni nga ko expliqué ci vidéo bi. Li ma la expliqué démb bi nga ma nee police légalisé, ma ne la natt képp ku ne maanaam police ay waxi kese la. Natt kenn du ko légaliser police, plainte ngay def police. Tey jii contrat d'engagement boobu ma la yónnee, ci loolu ngay sukkandiku, yow ci man laay sukkandiku. Ndax tey mun naa ne sama bopp, tey yow boo waree natt nattoo, man contrat boobu laay jël ak sa pièce d'identité wala pièce d'identité ki la garanti. Bu fekkee ne am nga certificat de domicile, ma jël papier yooyu yëpp dem def plainte, expliqué sama procès verbal. Plainte boobu laay jël déposé ko, jox ko sama avocat wala huissier bi nga xamante ne moom mooy lijjanti xaalis bi, parce que quand on dit huissier, huissier nekkul loo xamante ne.